Ville de Dakar, coow li dégg nga ko.
Oui.
Ñi ngi jàpp le 25 pour tabb fa beneen maire.
Oui.
Ñi ànd ak Barthélémy Dias jàpp ni loolu mënul nekk parce que mbir mi mi ngi ci Cour suprême te normalement lépp dafa war a suspensif. Nan nga ko gisee loolu?
D'abord, li xew Dakar ak li xew Assemblée nationale, parce que man li ma gëm rek mooy Barthélémy Dias mooy c'est un député maire de Dakar. Ak caay-caay lañ ko jëlee Assemblée nationale, ak caay-caay lañ ko jëlee maire Dakar. Assemblée nationale, effectivement, constitution mu ne kuñ condamné peine ferme dañ lay génne Assemblée nationale.
Bu ko ministre bi demandé.
Waaw, mais ci biir mandat bi la, ci biir mandat bu ñu la condamné ci biir mandat bi.
Ah, bu nekkee ci hors mandat bi waroo génn.
Ah, sinon kon kuñ mas a condamné dootoo nekk député, Pape. Comprendre nga li ma wax?
Ah, mais du moom rek Mais du moom rek la dal, dal na ko, dal na keneen ku bokk Pastef.
kuñ mas a condamné rek. Déedéet.
Ñu génne ko.
Déedéet, kooka daa doon dem rek ngir bañ coow bari Pastef, mais kooku waru woon démissionné. Benn loolu mooy Barthélémy Dias Ndakaaru, maire de Dakar. Maintenant pour kii député, maintenant pour ce qui concerne la maire de Dakar, je crois que boo bëggee jàngal Sénégalais yi ñàkk pas-pas gi ci Ousmane Sonko, ñàkk a mën a waxu dëggam, ñàkk a mën a ñàkk a maanaam ni mu mën a bon maanaam baaxal lu mu bonaloon démb, mooy mbirum Barthélémy Dias mii. Ousmane Sonko lu bon lu ne wax na ko Macky Sall ne daa bëgg a nangu maire Dakar ci Barthélémy Dias. Gis nga, bu ko Barthélémy doon sàgg ndey sax, waroon a def lu ko fay jëlee. Benn Barthélémy, il est élu pas au suffrage universel comme maire de Dakar. Il est maire de Dakar, il n'est pas conseiller municipal pour devenir maire de Dakar. Du ab sous-préfet, ab préfet moo ko fay jëlee. Maintenant nag, su fekkente ne mbirum Barthélémy jàll na, yéen waa APR wala benn yi nekk Ziguinchor, na ngeen saisir le préfet de Ziguinchor, ñu génne Ousmane Sonko ci conseil municipal u Ziguinchor. Parce que su boobaa nag, parce que moom rabat d'arrêt bi condamné na ko définitivement. Encore une fois, et puis pour te dire que respecté wuñu même la République du Sénégal. Pas boo yoree état, nekk yor exécutif, da nga war a respecter le pouvoir judiciaire. Su fekkee Barth dafa, en tant que citoyen, en tant que maire, dafa saisir la Cour suprême, duy teggin gouvernement bi day organiser élection te Cour suprême wax gut. Parce que nag ba kii Pam Ngañ, bu ko kenn fàtte nag, Cour suprême, Conseil constitutionnel, pouvoir foofu la mbaxana doone benn. Duy teggin sax nga ci magistrat nga def leen lu mel noonu. Parce que à la limite moom, bu fekkoonte ne xëy na peut-être Cour suprême, yaakaar naa ña fa nekk ay jàmbaari fàkk tëdd lañ, à la limite c'est une manière d'influencer la décision du conseil de la Cour des comptes, pardon, de la Cour suprême. Et c'est indigne pour un exécutif de faire ça. Encore une fois, moi je considère que Barth, c'est un gangstérisme d'État moo ko jëlee Assemblée nationale comme ni mu ko jëlee ci nu mu tudd maire de Dakar. Maintenant su fekkee Barthélémy bosam jàll na, Ousmane Sonko, ñi nekk Ziguinchor te bokk ci conseil municipal te bokk ci opposition bi, nañ saisir le préfet pour ñu radier ko, parce que c'est le même parallélisme des formes.
Non, mais am na différence.
Ban différence? Condamné peine définitive.
Am na différence.
Déedéet.
Loi d'amnistie bi.
Non.
Est-ce que du ko protéger moom Ousmane Sonko?
Mbirum
Dégg naa li avocat am wax ci loolu.
Mbirum Adji Sarr jotewul. Non, moom diffamation bi la, du Adji Sarr. Diffamation bi diggante moom ko amut amnistie bi jegewu ko sax, jotewuñ dara. Sinon bu doon amnistie bi jege na ko, kon du fi du mer mi mer bi rabat d'arrêt bi ko Cour suprême annulé. Parce que Cour suprême annulé, li Ousmane Sonko xam mooy élection fii 2029 mënul nekk candidat. Lenn nag moom xam na ko. Boo gisee muy xataraayu di xas Bassirou Diomaye Faye naa ko da ngaa seetaan magistrat yi ñu nar maa sànq, xam na li ko dal. Mais li ko dal, bu mu mere kenn, bopp la war a mere. Moo toog ba ci gum dara kàmm ne yor naa rapport IGF bu takkal ma Mbaye Niang 29 milliards. Bisa bañ ko waree, bañ ko ba mu waree joxe rapport bi, joxewu ko, ñu jugé ko, condamné ko. Maanaam fen bi gën a cher ci histoire du Sénégal, 200 millions moo ko nar a fen. Parce que diffamé mooy fen wu yaa ànd ak yàq dërëb góor. Bu dee ci diine tey, bu République islamique nekkoon Sénégal, Sonko dootu mat ilimaan, dootu mat seede, te daañ ko dóor 80 yar yoon. Encore une fois, affaire diffamation bi jotewut ak dara amnistie bi. Moom xam na li tax muy xataraayu mais 2029 ku ne dana den war naa mën a nekk candidat ba mu des moom. Xam na ko, ay avocat xam nañ ko, mais lu ko dal moo ko teg boppam. C'est que mënuloo pendant dara toute stratégie politique Ousmane Sonko mooy di fenal nit ñi, di sosal nit ñi, di yàq dërëm nit ñi. C'est-à-dire que moom daa war a jàng saxal ci lim def moom mbay, parce que nag quand même Pape, man de jàpp naa ne Ousmane Sonko bu nekkoon candidat mooy moom la ñuy fal président du Sénégal à la place de Diomaye. La ko xañ moo ko xañ boppam, kenn xaju ko.
Kon li mu war a def mooy bàyyi xaste bi, bàyyi fenal nit ñi, bàyyi sosal nit ñi, te xam ne li mu doon def baaxul, parce que baaxoon li ko dal du ko dal. C'est un conseil que je lui donne gratuitement nag.
D'accord. Am na ay doléances yu ma la dégg ci bi nga génnee mu jóge Rëbës.
Oui.
Ay doléances yu bëri ci ñi nga xam ne ñoo fa nekk ak nekkin ba. Egg nga ci ba wax ci li nga xam ni mooy torture, maanaam métital yi nga xam ne dañ koy métital ñenn ci ñi fa nekk. Am nga yéene vraiment képp kuñ ko ci def, boo ci jotee nga jël ci ay matuwaay.
Waaw.
Doléance su Rëbës nag daf ñu ñor ñun ñëpp.
Absolument.
Waaw, ndax dafa nekk bërëb boo xam ni wax dëgg Yàlla jombul kenn, dafa jombul kenn, ba tax na aussi ñu taxaw ci dafa am solo.
Jërëjëf Pape, vraiment maa ngi lay santaat. D'abord bala maa dugg ci loolu, damay nuyu directeur u kër ga, inspecteur Kandji ak son adjoint chef Ngor, di nuyu le chef de cour Ibnou Faye, di nuyu son adjoint, di nuyu nag l'ensemble des fonctionnaires de l'administration pénitentiaire yi nekk Rebeuss. Di wax sénégalais yi ne bu fekkonte ne du xarañu ñi jiite Rebeuss, Rebeuss nit du fa dugg génne wale bakkan. Pape, historiquement Rebeuss ay fas la ko tubaab la fa tubaab yi daan denc. Ñu def ko prison. La fa xaj ci nit normal su matee 900 personnes ca la yem. La fa nekk gën gaa tuuti mën na 3500. Heureusement que administration organisé nañ prisonniers yi, ñooy togg, ñooy yóbbu lekk yi ci néeg bi, booy visité ñooy jël sa kayit yóbbu ci ki ngay seeti, woo ko mu ñëw, ñooy raxas, ñooy def lépp, ñooy tabax, ñooy yor électricité ba, ñooy yor lépp. Te loolu c'est grâce à l'ingéniosité de l'administration pénitentiaire de Rebeuss. Kon ñooñu maa ngi leen di nuyu, di leen sargal, di seede ne li may wax ci ñoom pour seede ko directeur bi nga xam ne moo leen yilif ñoom ñëpp. Di ko wax nag le directeur de l'administration pénitentiaire ne ko am na sas, parce que moo daan moom moo jëkk a nekk administration pénitentiaire ku ñu jox direction bi, ay gendarme ñoo fa daan dem. Moom li mu war a góorgóorloo muy relever le standard de l'administration pénitentiaire ba mu tolloog gendarmerie ak police.
Mais loolu nag ay moyens moo koy def, budget
Bien sûr, bien sûr, du moom. Loolu kay Ousmane Diagne la. Ok, Ousmane Diagne war a góorgóorlu.
Voilà.
Bañ am budget bu baax, yokk salaire yi, yokk équipement yi. Bi ci des ma nuyu ñi ma jëkk a mujj a nekkal Rebeuss chambre 6, parce que fi laa mujj, fa laa seetaane woon sa émission bi. Ngay xataraay bëgg naa da ngaa bëgg ma bàyyi ma Li mu bëgg moom lan la Joor waxoon maanaam tubaab bi ñu génnal Kajoor, mu ne da ngeen bëgg Kajoor génn Kajoor.
Nga dal.
Alors donc maa ngi leen di nuyu, ñoom Babacar Ndiaye, ñoom Capo ak Petit, di nuyu Li ak Mandongo, di nuyu sama néeg bu njëkk ba ñoom Lat, nuyu Farba, nuyu Sagna, nuyu commandant. Xam na li bu ma waxee foofu laa yem, parce que ba ñu dem sori ci tur yi, ak jëwriñ ak imam Mat Ndiaye, di nuyu Faye, mooy ki nuy jëndali yéen soxla yëpp, di ñun chef de chambre bi Amet, am na ku sant Cissé ku fa nekk ba mu fay ne jëkkee nekk ñëwagul, moom itam maa ngi koy nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp ak sama mbokk yi nekk ci yeneen néeg yi 43 48, di nuyu Badara.
Badara Gadiaga.
Xam nga keroog ba ma dégg ñu ne Badara yi ñëw, damaa taxaw sama buntu di ko xaar, parce que xam naa ne dana fa jaar, ndax foofu sama buntu couloir bi fa la ñëpp jaar. Mu ñëw agsi, ma xool ko, ma woo ko mu ñëw, ma fëgub dënnam ne ko gàccaaloo sa bàyyi gar mi dëgg la.
Ndeysaan.
Dama toujours ne Badara bàyyam leen rek ko yàq, gaaw a dee, waaye as góor dëgg ko jur, moo tax mu gore. Mu ñëw, ma nuyu ko, après nuyuwaale ñoom Abdou Nguer, nuyu ñoom Moustapha Diop, maire Louga, nuyu Mansour.
Maire Saint-Louis.
Maire Saint-Louis. Mais li ma gën a neex ci ñoom mooy seen dignité. Gis nga boo leen tëkkul Rëbës, doo xam ñan nit nga amal affaire. Ak Dansar ma doom ji, le maire de Rebeuss, dan moom la ñuy wax, mooy moom la ñuy wax maire de Rebeuss, ak ñoom Khadim Ba ak ñoom Dafé.
Lat Diop.
Lat Diop moom laa jëkk a nuyu. Parce que gor ñoom ay garmi dëgg lañ. Farba Ngom bu ko neexoon bañ koy convoqué mu dem añaam Fuuta gépp daañu màbb taxaw ko ne Ousmane bu defoon ne Ousmane Sonko. Dem làqu fi ji Ziguinchor. Farba bu demoon Fuuta kenn du ko jàpp. Muy garmi dis gor. Ñëw Ndakaaru ñu téye ko. Lat Diop mii biñ koy woo daa wujji wonk sax defu ko. Mansour Faye wonk sax defu ko. Moustapha Diop wonk sax defu ko. Parce que ils ont été dignes. Damay wax toujours buñ ma, parce que bis seen ma gis leen buñ ma rombee man leen mais yéen da ngeen a rafet.
Parce que en réalité, ce que je voulais leur dire, que yéen kaso déprimé wu leen. Ñuy kaf, Moustapha Diop di ma explique naa Moussa kii Mansour naa ma Moustapha Diop buy kàbbar day yëkkati loxo yi ba ca kaw. Ma ne ko Moustapha nag sëriñ la, waaye am nag ceddo ci wet gi. Donc encore une fois, ils sont fait preuve de dignité. Or man li ma gëm mooy ñoom, c'est des otages politiques. Maanaam le fait que Badara Gadiaga ak Abdou Nguer moom, c'est autre chose, mais ñi ci des ay otages politiques lañ, parce que Farba li ñu ko jiiñ mënu ko def, parce que mënul détourner deniers publics.